Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyuwaat ñi fi teew ñépp, di leen ndokkalewaat, di leen baal àq te di leen baalu àq. Dafa mel ni dañ ne laab, set, sell, sangu. Ma ne laab yéene la, ne set jikko la, ne sell état la, ne sangu formalité la. Mais bu ci nekk, il faut nga dégg ko ci dimension yi. Lan nan la affecté yaram, nan la affecté xel, nan la affecté ruux. Laab lan la? Yéene la, mais ban yéene la? Laab mooy nga am yéenewu lépp loo war a séq, moo xam sa diggante ak sa bopp la, moo xam sa diggante ak say moroom la, moo xam sa diggante ak sa boroom la, doo jóg ci di ko bëgg a gën a defar, muy gën bis bu nekk. Loolu mooy laab. Loolu mooy laab. Boo ko jëlee ci cadre yaram, mooy nga fexe ba lépp loo xam ne war nga ko jëfandikoo, mu wër la jëriñ, nga fexe ba jëfandikoo ko ci anam ba nga xam ne moo lay gën a julal njëriñ. Moo xam ci sa sangu la, moo xam ci sa lekk la, moo xam ci sa naan la, moo xam ci sa dox la, sa doxin ak yeneen yi ci des yépp. Loolu mooy laab. Bu fekkee ci wàllu xel la, mooy fexe ba optimiser sa performance mentale de façon à ce que bépp élément buy retarder sa capacité de réflexion ak sa capacité d'analyse, nga dàq ko. Loolu mooy laab ci cadre xel, bien sûr. Léegi nag, ci cadre ruux mooy lan? Mais nañ dugg ci cadre internet. ADSL am na, leneen ak leneen am na. Lu tax ñu xëy tudd fibre optique? Loolay laab ci niveau ruux, te mooy nga fexe ba connexion bi am diggante ruux bi ak borom bi, jamono bu nekk muy gën di clair, di gën di net, di gën a gaaw. Nga xam ni Yàlla lu mu soxla ci nit ki, à l'instant T nit ki jot na ci ba koy jëfee. Loolu mooy laab. Set, bu ñu nee jikko la, mais yomb na dégg, mais est-ce que fañ ko war a déggee lañ koy déggee? Ndax bu ñu nee set jikko la, set mooy nga fexe ba lépp loo xam ni war na mën a gêner te muy jóge ci yow, nga daw ko. Moo xam xet gooy am la, moo xam melokaan booy am la, moo xam waxin booy utiliser la, moo xam sa xalaatin booy am, wala sax am noo mel xaw koo xeeb. Yii yépp ci foofu lay dugg. Te mooy ngay dox ci mbedd bi, nit romb la ne: "Ah, kii ma gis léegi de nangam." Bokkul ci set. Wala nga taxaw solo benn façon bi, ne diw de ay sagar rek lay solo, bokkul ci set, ainsi de suite. Moo tax gis nga, ku respecté sa bopp, il faut nga am melokaan ba ca war. Mës naa ko wax sama benn wëllëre ku baax, mu may naan: "Ah, man de yenn colin yi man farataalu ma ko, ndax dama jàpp ne daf may tardeel." Ma ne ko: "Ah, ku nekk ak décision bi nga jël ci sa wàll." Ma ne ko: "Waaye da ngay bàyyi xel ne ci jamono bi ñu nekk." Mu naa ma ne ko: missionnaire boo gis, li ko war mooy mu am contenu ak xam-xam bi war ci moom, waaye mu am apparence bi mu war a àndal itam. Lan moo tax dañ nekk ci jamono joo xam ni koo gis ñoo ngi koy àtte ci apparence am balaa dara? Ku ñuy àtte ci sa apparence nag, boo melul ni nga war a mel, joxuñ la sa cër, dugal nga nit safara. Loolu bokkul ci set. Moo tax ku respecté sa bopp, respecté say moroom, respecté sa boroom, solol na nga war a solo. Loolu exemple la ci, mais cas yi bari nañ. Sell mooy lan? Sell état la. Bu ñu nee sell état la nag, et pourtant moo gën a complexe ci yi ñuy tudd.
Lan moo tax? Xam nga góor gi ñoo ngi tegoon fan yi extrait bi fi muy naan nit bu ñagee boppam ba benn distraction dootu ko fekk ci digganteem ak boroomam. Mais loolooy sell. Sauf que nag njag gi nekkatul ñag goo xam ne nit ka koy def, ndax nit lu mu defal boppam da koy niru te kon day matadi. Sell mooy nga àgg sa diggante ak sa boroom, mu fonk la façon fonkeel goo xam ne moo lay ñagal boppam. Te kon waxuma la luy jóge ci biti di la fa fekke si pour gaañ la, waaye li nekk ci biir sax war laa gaañ génn na. Looloo tax ci li ñu posé sànq, sangu set, sangu farata, lan moo war a mën a tax boo séqee sa soxna ba pare nga def ko? Et pourtant Oustaz Babacar wax na ko léegi, doye dégg la, doye di moo wutee mani yu ak tur ndox, ndax tur ndox da ngay xëy saf ko dem defi ko, boo paree nga yeesal jàpp, parce que c'est un besoin, un besoin basique, un besoin très terre à terre, mais c'est un besoin. Kon nag dinañ la ko nangul, waaye loo xam ni c'est optionnel, ànd ak xalaatin geeg jikko yeeg doyode gi mu àndal yépp. Mais bu dul dara, xanaa nga génnee loolu ci sa système. Mais nag bu ci nit ki àggee fam ca war a àgg, mais loolu sax Yàlla dootu ko considérer comme sobe. Lan moo tax? Li war a nekk foofu yépp ci biir système bi yépp, étudier na ko, raxas na ko, defar na ko. Te muy clinique bi Mouhamed di tudd sànq. Xëy na sax man foofu lay dugalaale sama question, parce que seetlu na indi nga auscultation bi, indi nga opération bi, indi nga post opération bi, waaye dafa am détail bu la rëcc, te muy dëj ga. Parce que opération boobu bu réussir, dëj ciy tegu, dëju doomu aadama, waaye nit doog a judd. Léegi doomu aadama jooja ba mu àggee gis dëjëm, lu mu def? Loolooy sama question. Ci sell googu ni ñu ko waxee, bu ci nit ki sonne nam ca war a sonne, am ca lam ca war a am, Yàlla koy garantiral yooyu. Ce qui fait que à partir de là, laabam day changer dimension, setam day changer dimension, sangoom day changer dimension. Mais balaa ñoo àgg ci dimension supérieure sangu, jël dimension basique bi ba pare. Formalité, lan moo tax? Lan moo tax? Parce que set ajuwul ci sangu. Tax ak tilim bokkul, tax ak tilim bokkuñu. Gis nga li tax bu la neexee faxas mu dem, bu la neexee xaw a fomp mu dem, waaye li tilim foog nga raggu. Li tilim il faut nga raggu. Wax ji nag léegi lenn la. Lan moo taxoon? Pourtant Serigne Cheikh wax na ko, newoon na mag ñi kenn gënu leen a set, et pourtant foo leen fekk ndox rek la ñuy jëfandikoo. Mais wax ji mooy foofu. Gis nga, problème bi du ñaata saabu nga am, problème bi du ñaata heure ngay sangu, problème bi du lan nga ciy daj. Problème bi mooy est-ce que la war a jiitu sangu ga moo nga fa? Parce que sangu bu jaar yoon, honnêteté moo koy def, dëgg moo koy def, xol bu nangul boppam moo koy def. Mais lan laa fi waxoon? Newoon naa fi dañoo nekk ci jamono joo xam ne gor yaa ngi ko xàmmee der gu tax, gor yaa ngi ko xàmmee der gu tax, ndax fu mu toll naa fexe di teg ci deram lu mu deful. Waaye gor bu xam boppam talul nekk fi di raxas ak i fomp, day doxi soxlaam, ndax xam na ni dëggoo nag boppam, dëggoo nag boroomam. Kon nag ak lu mënti xew, ngelaw dana ñëw faxas lépp, mu doxi soxlaam. Waaye nag foo fekk saay-saay, foo fekk naafiq, mu ngi dëkk ci sangu. Lan moo tax? Deram ci boppam moo tilim, ndax du def lu jaar yoon. Sangu lu jar a dégg la. Waaye lan moo tax ñu ne formalité la? Lan moo tax ñu ne formalité la? Parce que ki ci àgg fam ca war a àgg, soxlaatu ko. Mën na toog 100 at yu mu laalul sax ndox, et pourtant du feeñ ci yaramam. Lan moo tax? Gis nga ñag gi ñu tudd sànq moo tax. Gis nga bu Yàlla assuré loolu ba pare, Xam nga, bu ñu nee armure métal la, mën na tax, waaye du tere bu ñu la dooree bal mu téye ko. C'est le même principe. Gis nga foofu li tax sangu nekk formalité, te mooy da ngay beesal rek, du farata, da ngay beesal rek pour boo taxawee sa kanamu borom gën a am jëmm ju jaadu. Paasewul li. Gis nga nag, yii yëpp boo ko boolee, pureté bi ñuy tudd fii lay débuté. Ku matal lii ci nga doogee war a lijjanti lu jëm ci cadre pureté, waaye ku ko matalul nag am nga beneen farata. Paasewul lii. Noonu la ko Yàlla dogale. Ah, kon ñu ñaanalante ba beneen, incha Allah.